Mooy ñetti ndab yi ma lay wax, mooy ñetti ndab yi Sëñ Tuubaa yi, te lii la ku ne war a xam. Kon première ndab lii nee na awma morom jotagul, bu ma ci kenn wax amul morom, ndax comme yi ci nekk dañoo dajale cër yi ñëpp jox ma, bu ngeen nee amul morom am ko ñëw ni li ko tee ñàkk, li ko tax a ñàkk morom sama cër ci la, kooko du sotti. Ñaareel bii li ci nekk kenn mësu koo am, waaye Yàlla wane na ko ba bëggees ko ba sàkkoos ko, waaye bëgg ga ak gis ga ak sàkk ga du ko mayul. Bii mooy wala yaxab jam àll si tafarraqa baynal xiyaari karaman wal tafruqa. Mboolem cër yam tàqale woon ci biir gaaña la tàqalewaat boole ko muy benn bul, mu defal ma ko ci ndab lii muy benn dagg dama Ahmadu yaa moom. Raddal lësi liyal xuyóora faata minal xuyóori wa misaali faata. Raddal lësi lii al xuyóora xat faata minal xuyóori wa misaali faata. Bu ko defee deuxième bii Sëñ Tuubaa ni moom it awma morom du ko ci mat. Mboolem gaa yi Yàlla yi li nga xam ne Yàlla wan na leen ko ñi ci sut ba xen mam loo leen ko ba ñépp di ko sàkk, waaye xen mam gaa bëgg ga taxu leen koo am, moom lan dajale ci ndab lii jox ma ne ma Ahmadu yaa moom. Xutta ilayya maa ilayhi xurru farroo bi kaddin anta fardun barru waxaada lii maa wadahu labraaru. Waaye nee na bu leen wax amul moroom ci ndab lii, ndax comme masees na koo gis ba masees koo bëgg ba masees koo jéem a sàkku, amul moroom teel na ci, ndax ndeem rek bëggees na ko baa gisees na ko wéetaguma ci. Léegi ndab lu mujj lii Yàlla ne ko kaay Ahmadu, lii ndab ci laa bëgg nga sant ci wane ci ne amoo moroom, ndax ci laa la bëgg a bere. Gis nga Sëñ Tuubaa beru gii mu beru ban naan kennal sin bi ak wéetal sin bi ak ber sin bi, ku ko def Yàlla nga roy, Yàllaa ko njëkk a def. Waaw, subhaana man bil mulki qad tafarrada waqaada lii maa xaada lii wa afrada. Yàlla ma wéet ca nguuram ga moo tànn ya ko soob te bët mësu koo gis, làmmiñ mësu koo tudd, xel mësu koo xalaat, xol mësu koo yëg, mësta feeñ ci àddina, mu dajale ko def ci ndab may ma ko ba noppi ne ma ci laa la wéetale.
Yeah.
Yàllaa njëkk a wéetal Sëñ Tuubaa.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waxaada lii moo ma wommatal, maa xaada lii yam ma wommatal wa afrada, ba noppi wéetal ma ci. Baatu wéet nag baatu wolof la, waaye ñu bari xamuñ. Wéet mooy loo fekkul kenn te doo fa yàgg ba kenn fekk la ci.
Mooy wéet.
Waaw, mooy wéet. Boo fa xasee fekk kenn rek wéet amul, ndax ka fa fekk nga wéetali ci. Soo fa yàggee ban fekk la fa wéet amul, ka la fa fekk la wéetali ci. Wéet mooy cundum dong. Sëñ Tuubaa ne yii bagage nag ci la ma Yàlla wéetale. Waxuma la wéetal kenn la sin bi wéetal ko, waaye Yàlla sa màggal na ko fa màggal. Sin bi nee na najjaytanii minal asa xasamtanii wa hinda jumlatil wara xasamtanii. Yàllaa ma muccal ci lor yi ñépp, waaye Yàllaa ma màggal ci kanamu mbindeef yi. Mbindeef yépp la Yàlla jël seere neen Ahmadu daal ma nga ca kaw. Loolu Yàllaa ko def.
Barke Sëriñ Billaay.
Yaa ngi dégg, kenn la ko wéetal ko lu la def, Yàlla moom lu def na ko. Lii ndaw Sëñ Tuubaa daane fustu. Léegi nag awma moroom.
Fus.
Fustu awma moroom. Fustu raw naa, fustu gañe naa, fustu taxe naa, fustu am naa ndam, fustu awma moroom. Moo lu tax amoo moroom? Jox nañ la ndab lii waxoo amoo moroom. Lim dajale yi fi gaa yëpp nga moomandoo ko te waxoo awma moroom. Moo borom Tuubaa jox nañ la ñaareelu ndab lii nga xam ne mooy li gaa yi jot a gis te bëgg ko te amuñ ko, taxul nga ne awma moroom. Ñu jox la ñetteelu ndab li nga ne fustu. Lu xew? Mu ne bi maa lam yahbihil axyaaru, ndax lii xaada maa xaaba xanil axyaari. Li ci ndab lii mooy lool ump na xëy bu la ump na mboolem tànneef yépp, kenn ku ko mës a xam amul ba di ko bëgg, waxuma la di ko am. Ndab lii yi ci ne lu ma ci génne gan lay doon ci àddina.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Inna lasi min al ilaahi hustu xaaba anil kawni daan ne waat wa fiihi fustu fustu ñëwaat.
Hey.
Ci lii ndab laa yore yëf yooyu, lu ma ci génne mu doon gan ci àddina. Àddina nag lu doon gan ci kanamam loola garaaw na. Xam nga lu tax? Àddina li yonente yi def doonul gan ci moom, ndax ci moom lañ ko defee. Ay yonente yi leen def ci àddina lañ ko defee, loolu kon du gan ci àddina.
Waaw. Déedéet.
Kon bu fekkoon Sëñ Tuubaa jëfi yonente la jëfaat du doon gan de, ndax yonente yi defoon nañ ko. Bàyyi nga ne lu wàlli yu def lu mu rëy rëy du gan ci àddina, ndax ci àddina la ko defee.
Kon bu sëñ bi defaatoon jëfi wàlli yu du doon gan ci àddina, ndax defoon nañ ko fi. Lu yëfi xut bu rëy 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 bu ko sëñ bi defaatoon du gan ci àddina, ndax ci xut bi ci àddina sii la ko defee. Sëñ bi ne fii yi fi ne xaaba xanil kaw nii dafa ump àddina, gan la fi. Bu ma ko génnee àddina moo yéene ci yam di yéene koy daloo waale, yéene ànd daloo ndoo ko. Lii ndab nag yi ciy génn may wane sama umu morom ndab lii nag ci la Cheikh Fall ne baabu murid la.
Maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra moo tax bi mu génnee Cheikh Ibra amul li tàmbalee maam Adama ba bi Sëñ Tuubaa génne Cheikh Ibra lu mel ni Cheikh Ibra lu ko misaal amu fi bàyyi julli.
Waaw.